Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi may topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen wax aljumaa mubaarak. Di leen delluwaat di ziyaara ci weeru màgg wi ñu nekk, muy shahru safar al mubaarak. Mu am bis boobu nag boo xam ne mel na ni ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, te mooy bisu cant, ñu koy wax màggal gi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu yóbbu ñu ci ay ak jàmm, boole ñoo xéewal nag yoo xam ne danañ ko ci mën a sant ni ko borom bëggee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Borom Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, comme niñ koy ànd ak yéen rek ci ñaari ajjuma yi, tey nag dañ leen a indil tegtal boo xam ne ci koo xam ne day wut palaas wala boog dafa bëgg yokk palaasam. Almuhim, bëgg na palaas daal boo xam ne dana ca liggéey, wala ba mi ngi yóotu palaas. Mag ñi nag daanañ def tegtal bi ci Suratul Mulk. Xam nga alxuraan ñaara dafa am ñuy wax almunasabaat, maanaam day am ci aaya yi, am ci saar yi, am ci tur Yàlla yi. Yooyu nag ñaare boo ci damu dara, Yàlla mën na la ko defal, ndax dëgg la alxuraan xummaalul aw jox la, maanaam mën ngaa fekk baat boo xam ne sax baat buy nuru xeex la, Yàlla dëxëñ ca loo xam ne Yàlla mën na la caa xamal loo xam ne day juboole. Waaye Suratul Mulk nag dafa bokk ci munaasabaam ak falu. Moo tax mag ñi daanañ jëfandikoo nii ñaare ku masaana ñëw ci ñoom, lu mel ni bëgg palaas wala yu deme noonu, day wut limu Suratul Mulk ci aaya. Su ma juumul, yaakaar naa ne laaya yi 30 laaya la. Bu ko wala boog am na téere yu ko def. Bu ko defee nag nga wut lu toll ak loolu ci ay xobi new, xobi new. De 30 laaya nga wut 30 xobi new. Su ko defee xob yi nag na xaw a yaatu tuuti yi ngay wut, ndax xob bu nekk dinga ciy bind leen benn laaya ba Suratul Mulk jeex. Bu ko defee nag nga jox ko ko mu def ko xàmb. Xàmb mooy càngat yoo xam ne day am diir, maanaam da koy def ci siwo bu mag boo xam ne dana ca mën a sangu lu toll ak 7 fan. Ñaare koo ko defal, Yàlla mën na ko ubbi ba mu am place wala mu am poste ak yu deme noonu. Tegtal bii daal bokk na ci ñi nga xam ne mag ne daanañ ko jëfandikoo. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ajuma ji. Di la fàttali nag ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi nga koy tasaare, ndax loolu dafa bokk ci lu koy dundal, luy dundal chaîne bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.